اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Ak wird ak xadara juma am nañ tuuti wuute, ndax wird boo ko buggee def ginnaaw a'uuzu billahi mina sheytaani rajim ak fatiha, di nga def astaghfirullah 100 yoon, salaatul fatih di nga ko def 100 yoon, mooy julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, wax laa ilaha illallah 100 yoon. Kon yaakaar naa ne yooyu lu ñu sos nekku ci. Wax laa ilaha illallah du ak sos ci diine, jéggalu Yàlla du ak sos ci diine ji, wax laa ilaha illallah tamit du sos ci diine ji. Kon mun naa wax ne lépp islaam rek la, islaam ci biir lislaam la. Kon yooyu yëpp dinañ ci ñëw ci farafànce ko. Bu fekkee wasifa la nag moom dañ ciy yokk astaghfirullah bi, dañ koy tëggee beneen siixa muy astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Day am tamit lu ñuy wax jawharatul kamal, muy wurusu mat sëkk wi. Foofu tamit coow li bari na fi, ndax jawharatul kamal dafa di salaatu ala nabi bu xam ne alquran a ko gën a foor, waaye nag dafa am ay mbir yu ci laxasu te dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Ndax dafa di salaatu bu xam ne soo koy jàng doo war, maanaam nekk ci biir oto muy daw nga koy jàng, wala nga nekk ci avion di ko jàng, yooyu yëpp dañ ko tere. Boo koy jàng daal nag nga nekk ko xam ne nii da nga nekk ci suuf, même boo doon dox tamit boo demee ba ci juróom-ñaareel ba da ngay daal di toog. Na nekk loo xam ne boo koy jàng da ngay yor njàpp. Coow li foofu la nekk nag. Benn waaye di nga ne waaw, lu tax jawharatul kamal di salaatu ala nabi rek, alquranul karim gën ko foor 100 000 yoon. Alquran mun nga ko jàng te doo yor njàpp, ñu ne jawharatul kamal munoo ko jàng te yoroo njàpp. Bi nga xamee ne waa ji ñëw na ci sëriñ bi daal di ko posé question boobu, sëriñ bi dafa ne ko waaw, jawharatul kamal de alquranul karim a ko gën a foor 100 000 yoon, kenn werantewul loolu. Alquran mën nga ko jàng te doo yor njàpp. Waaye léegi dama lay laaj, mu da sëñ bi daal di ñëw téye tànk waa ji ne ko yow sa jëmm ji yëpp est-ce que sa tànk bi moo ci gën a foor? Mu ne ko ah déedéet, ndax nit tànk benn tànk bi dina dagg wala ñaar tànk yi dagg te du tee muy dund. Sëñ bi ne ko d'accord. Mu daal di téye loxo ba ne ko est-ce que sa loxo moo gën a foor ci sa jëmm ji? Mu ne ko ah déedéet, parce que doomu aadama loxo ba dana dagg ba pare te mu continuer di dund. Mu ne ko d'accord. Mu laal bët bi ne ko est-ce que sa bët moo gën a foor ci sa jëmm? Mu ne ko déedéet, parce que bët dina bënn wala mu selmaxa te borom continuer di dund. Sëñ bi daal di jël loxo bi ne ko ñàpp ca bagage yi rek, mu pel loxo bi ne ko waa sëñ bi loolu daal xanaa da nga def sama bagage yi ngay laal nag. Mu ne ko waaw, est-ce que sa bagage yi moo gën a foor ci sa jëmm? Mu taxaw taxaw ba mu yàgg mu ne ko déedéet. Mu ne ko waaw, lu tax nag ba ma yëkkati sama loxo di ko ci teg nga daal di may pelu ba pare ne ma lu tax ngay laal samay bagage? Mu ne ko nag jawharatul kamal nag noonu la mel ci sa ni bagage yi mel ci sa jëmm, noonu la jawharatul kamal mel moom tamit ci biir salaatu yi. Moom kon shariatul islamiya dafa ne képp kuy dox ba mu yàgg nga fekk tànk bu dagg, sañoo jullee borom tànk ba ndax mën na am mu ngay dund. Loxo bu dagg sañoo jullee loxo ba ndax mën na am borom mu ngay dund. Wante nag li gën a fort ci doomu aadama mooy bopp. Bopp mooy li nga xam ne saa bu daggee rek xamal ne borom dee na. Kon nag alquranul karim mooy bopp, mooy bopp. Sa bopp bi mën naa ko laal te doo wax dara, ndax laal naa sa bët waxoo dara. Wante nag bagage yi ci boppam nag mooy jawharatul kamal. Kon loolu moo tax nga mën a laal yaram yépp Te borom du wax dara, waaye boo laalee fee rek borom mu ne um. Kon jawharatul kamal loolu moo tax kenn sañu ko jàpp jàng te yoruloo njàpp. Dinañ ci ñëw. Bokk na ci charte yi tariqa tijaniya, munoo xëy rek di ko jëfandikoo, jënd sa kurus commencé ko. Il faut nga dem ci ko xam ne ni dafa yor ndigal, ku xam ne muqaddam la, maanaam da ngay tànn ko xam ne muqaddam bu la doy, ku xam ne wóolu nga, maanaam neex na la ak ni muy jëfandikoo lislaam bi doy na la, nekk na nit ku màndu, nekk na borom xam-xam, nekk na ku xam ne du la wax mukk lu dul dëgg, ku xam ne daal doy na la ci zahir ak baatin, nga dem ci moom nee ko tariqa bi laa bëggoon. Bu ko defee moom tamit nag su boobaa dina la gaaral ponk yi, boo ko nangoo mu jox la ko, boo ko nanguwul nag mu daal di lay bàyyi nga dem. Waaye daal da nga koy jëlee ci ku am ndigal, koo ko jëlee ko ci am ndigal ba silsila bi yegg, maanaam warul am dagg-dagg, dafa war a jokkoo. Ñu ne diw diw ko jox tariqa bi, waaye diw mooma de diw ko ko jox, diw mooma diw ko ko jox, ba mu yegg ci Cheikh na Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu. Kon noonu la ñuy jëlee tariqa bi. Waaye bu fekkente ne da nga xëy rek commencé ko jëfandikoo, mbir mën na la ci dal mu xam ne mënoon naa ñàkk, te yool ba nga xam ne tamit moom lañ ciy diggee tamit doo ko ci am. Ndax tey si tey ji yow nga dem jàng, nekk ci garage jàng oto ba mën a dawal, nga xëy rek jënd sa oto teg ko ci tali bi, bés boo laalee gone wala nga laal xaram jàmbur bu amul sens ci kaso ki ngay dee, ndax amuloo permis. Kon permis bi mooy wane ne may nañ la autorisation pour nga dawal, soo ko amulee waruloo dawal. Kon nag loolu mooy ijaasa, mooy ndigal bu xam ne nii képp ko xam ne ni da ngay jël tarixa bi war nga ko am ci ku am ndigal, kooko jëlee ko ci ku am ndigal ba muy yeggee ji. Kon ci gàttal rek léegi ñu ñëw ci jàng baat yi nga xam ne moom la ñuy wirda ak moom la ñuy wasifa, ndax ki nga xam ne moo koy dégg mën ko toppaat.